مؤمنا يا ذا الجلال من كل سوء وعذاب والدلال. يا من على عن زوجة وعن ولاد هدني وعد جميع على البلاد وجل إلهي مسكني بابات مثل اسمها بجاي خير من نبات وجل إلهي مسكني بابات مثل اسمها بجاي خير من نبات.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Asalaamualeykum mbokki Touba Toul ci kanam, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di sant Yàlla bu baax ci liggéeyab Yàlla bii nga xam ne suñu borom moo nu ci boole. Nu ànd ko ak waa Touba Toul ci kanam, waaye ànd ko ak commission religieuse. Bu ko defee li ñuy gàttal kàddu yi rek, présenté leen ñi nga xamante ne ñooy équipe bi nga xam ne ñooy équipe technique bi nga xam ne ñu ngi ànd ak docteur Jéeri Ngom, ñëwoon ngir saytu, waaye tamit ñëwoon ngir saytu liggéeyub jumaa bi. Ku ne xam na ne biñ fi ñëwee ak la ci xewoon yëpp ak li ci sëriñ bi joxe woon digal, ci lañu jël ñoom tam seen engagement ñëw ngir jàpp ci liggéeyub Yàlla bi. Ndax dafa mel ni ñoom dañoo dégg aaya Alxuraan boobule, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Loolu moo leen fi indi, moo waral jataay bi. Bu ko defee ngir ñu mën a tënk gàttal kàddu yi rek ngir jëkkanteeg waxtu wi, dañuy bàyyi Jéeri Ngom mu présenté délégation bi nga xamante ne moom la àndal ñu ñëwoon depuis ca suba ba léegi di saytu liggéeyu jumaa ji. Kon ñu jox leen sëñ Jéeri. Sëñ Jéeri, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokku Touba Toul, mbokku association Touba Toul sa kanam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkal ci weeru koor bi, di ñaan Yàlla mu nangu jaamu Yàlla yépp, di jiital ci nuyoo bi sëñ Maamoor Mbakke mi fi taxawal taxawaayu Sëriñ Touba, di ci teg kilifa diine yi nekk Touba Toul yépp ak kilifa aada yi. Doon ñëw rekk di jaajëfal bu baax délégation Touba Toul sa kanam bi ñëw tey ci jumaa Touba Toul pour saytu maanaam mbirum jumaa ji. Ñu def lu ñuy wax diagnostic technique pour xool maanaam jumaa bi yàqu-yàqu yu ci am ci mbirum dal bi, ci mbirum tabax bi, mbirum bâtiment bi ak ci mbirum maanaam courant bi, électricité ak yu demee noonu. Ñu ci ànd ak commission religieuse bu Touba Toul sa kanam bi nga xam ne Serigne Mbay bu Baay Jiili moo leen jiite, ak commission scientifique Touba Toul sa kanam bi nga xam ne Yàlla dogal na man maa nekk ci bopp bi. Étude technique boobu nag ay doomu Touba Toul nekk ay ingénieur ñoom ñoo ñëwoon saytu ko, muy ingénieur Aliou Diouf ci mbirum bâtiment, xam-xamam màcc ci mbirum bâtiment, ak Ibra Thiaw aussi nekk ingénieur, xam-xamam màcc ci mbirum électricité ak électromécanique, ak Mamadou Ba aussi di doomu Touba Toul, xam-xamam màcc ci mbirum électricité. Ñëw nañu depuis 10 heures, ñu jaar ci kër xalifa bi sëñ Mamor Mbacke, ñëwoon na fi léegi sax. Depuis boobu la ñu commencé woon liggéey bi. Ñoom sondage yi ñu war a def yépp def nañu ko ak photo yu bari ñu jël ko. Kon ma leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm, di jox équipe technique ñaari ingénieurs yooyu pour ñu defal ñu briefing bi nga xam ni maanaam moom moo nekk seen liggéey tey. Donc ma jox Ibra Thiaw, Aliou Diouf, après ñu jox Ibra Thiaw.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di wax rek am contentement ak di sant Yàlla, parce que liggéeyu Yàlla moom ku la ci boole rek moom daf lay dimbali. Kon di jaajëfal waa Touba Toul sa kanam ci ndigal li ñu am jaar rek mu jóge ci sëñ Maam Mor Mbàkke wàcc ba ci ñun, ñu ñëwoon xool bati jumaa ji fi mu toll, ànd kook sama collaborateur yi, sama ñaataango ñoom Ibra Thiaw ak Mamadou Ba. Depuis 10 heures ba léegi ñooy fi jumaa ji yëpp xool nañ ko, Fu ci nekk dugg nañ fa, parce que yaakaar naa ne lii bi ñu ko sumbee yàggul, semaine passée rek lañ ñu alerté, te bi ñu ci alerté tamit am nañ ci benn réaction bu gaaw, moo taxoon tey ñu teew fi. Te lañ ñu waxoon moo di dañ ci waxoon rek dal bi moom mooy sen. Ba ñëwee tamit gis nañ fi yeneen yàqu-yàqu. Bi ñu yéegee ci kaw dal bi tamit xool nañ ko, xam nañ ne situation bi mu nekk doy na waar trop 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 trop, parce que tamit nañu jàpp ne rek fii booy xool Touba Toul yëpp xëy na benn jumaa bii la am, ay mbooloo ñoo fi daje, te mbooloo yooyu noonu dañu fu ñuy daje dafa war a am sécurité, te dal bii nu mel nii jaaduwul, Yàlla tere, waaye à tout moment fi mu nekk nii mën na wàccal boppam. Yàlla nañ ko Yàlla nëpp, Yàlla bu mu am. Donc balaa loola di am nag xool nañ ko, xool nañ fi mu nekk nii fi mu toll ak loo xamante ni war nañ ko ci mën def. Fi may xel di xëy na sax mënaguma wax foofu noonu, parce que bu ñu delloo incha allahu rabi ku ci nekk boo delloo di nga def maanaam benn rapport, maanaam li nga fi gis yëpp di nga ko tënk ci benn téere nga jébbal ko ñi nga xamante ni ñoom nga sekkal liggéey bi, ñoom ñi dem gisee ak sëñ bi jël ci ay décision. Waaye daal jàpp leen ne moom liggéeyu daal bi daal am na liggéey moom, kooku moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Bi ñu fi jógee tamit ba ci peinture yi am na ci sooxe, carrelage yi tamit am na ci ñu ci yooxe. Donc tey daal booy xool maanaam bu may tënk daal liggéey bi daal moom ci jumaa ji am na lu ñu fi war a defalaat loo xamante ni Touba Toul yëpp war na leen a yitteel, war na leen a yitteel, war nañ ci def vraiment suñu kattan, def ci suñu doole, ñun ñëpp ñu ñëw sekk liggéey bi. Bu ñu ko jàppalee suñu bopp jarul ñuy dem di wut ay financement fenn, nañ ko gëm rek, takku rek, jaayante ci rek, bañ a mu bañ a laal suuf. Loolu bu ñu ko defee bu soobee Yàlla nañ ci jël réussite bu ndam lu rëy. Bu ñu jàpp ne daal lii daal ay barkeeloo tuuti la, déedéet, nañ ko def suñu yëfu bopp rek, comme ku mu nekk sa kër. Nañ te ñu ngi wax na daal liggéey bi tàmbali na, liggéey bi tàmbali na, di ko alerter ñëpp nag, képp koo xamante nii am nga loo ci barkeeloo jarul tel mu koy xaar, na ñëw. Waaw, loolu daal lañ ci amoon fi mu nekk nii la ñuy wax. Kon maa ngi jox sama collaborateur Ibra Thiaw, moom mi fi ñëwoon tamit teew xool lépp lu di waru électricité. Jërëjëf.
Toul ca kanam, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jaajëfal, di nuyu aussi di ziar di jaajëfal sëñ Jéeri Ngom. Bu ñu tàbbee ci liggéeyu Touba Toul ca kanam, Yàlla ci moom la ko jaarale, parce que moom aussi def na ci liggéey bu am solo, parce que depuis 2 semaines mu ngi dajale doomi Touba Toul yëpp yi nga xamante ne nii fépp fu ñu nekk, mu jàpp ne am nañu xam-xam boo xamante ne nii mën na jariñ Touba Toul, fexe na ba dajale leen ba ñoom ñëpp instant yi démb def nañu réunion. Donc loolu ñu ngi la siy jaajëfal Jéeri bu baax a baax, parce que àdduna lépp loo tabbi rek am na ci loxo yi ku mu jaaree. Donc suñu tabbi ci liggéey bi ci loxoy Jéeri Ngom la jaaree, ñu ngi la siy sant di la ci gërëm. Di santaat bu baax Yàlla bu baax ci liggéey bi mu ñu liggéeyloo pour ñu bokk ci liggéeyu jumaa ji, parce que yàgg nañuy bokk ci liggéeyu jumaa yu mel nii, liggéeyu jumaa Touba bañ koy saytuwaat Yàlla boole ñu bokk ci, liggéeyu Masaalikal Jinaan aussi bañ koy liggéey Yàlla boole nañu bokk ci. Donc bu nu Yàlla boolewaatee ci liggéeyu Touba Toul bi dañ ciy sant bu baax a baax a baax a baax, xam ne yokku la rek, parce que yàgg nañ koy def di si gis yokkute. Donc xam nañ ne liggéeyaluñ ko kenn, suñ bopp lañ koy liggéeyal, donc Yàlla lañ koy liggéeyal, Yàlla mi am fay Yàlla nañu fay. Donc bu ñu tënkee donc liggéey bi suba ba léegi ñëw nañ fi comme ni ko Aliou waxee, def nañu diagnostic bi, donc saytu bi lépp luñ ci war a saytu saytu nañ ko. Donc saytu boobu yëpp danañ ko tënk def ko ci benn téere, def ko ci benn document boo xamante ne dana génne lépp lu nga xamante ne nii moom moo fi am lu ñu war a defaraat ak nañ lañ koy defaraatee. Loolu aussi da ci am solo, dinañ wax lan nga xamante ne moom lañ fa war a defaraat, mais danañ wax nan lañ koy defaree. Mais bu boobaa aussi dañeen def benn estimation financière, ñu xam ne lii kat buñ ko bëggee defar lii lay toll ci xaalis. Loolu incha allah bu ñu delluwaatee bu concerté wu ak suma collègue bi Henri, danañ leen wax kañ lañ leen mën a jox téere boobu. Bu ko defee ñu teg ko ci Loxo yi sëñ Jéeri mi nga xam ne moo yore commission bi, bu boobaa dana xam nu muy liggéeyee ak waa commission religieuse ba liggéey bi mën a sotti. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Rahmatullahi taala barakatuhu. Wax dëgg moom son ngeen ci trop moom. Ku son ngeen ci, waaye nag Yàlla moom ku koy liggéeyal moom doo son. Waaw, damay wax ne maanaam Serigne Touba Yàlla bi mu koy may li mu yor day dem rek. Lu nu koy wax itam taxawul di geesu naa lii laay def ak lee, day dem rek. Kuy dem daal doo geesu, kuy dem doo moom doo geesu moom. Yàlla na nu saa borom jàppale. Jumaa ji nag man ni ma ko gisee mooy leeral na ma ne li nga xam ne moo ko liggéeyoon bu jëkk moom bu ci demaatul dina ko jegewaat. Moom bu nu yeboo jàppe ko rek ne maanaam daal dañuy liggéeyaat jumaa ji rek. Waaw, noonu rek daal laa ko gisee. Ndax dal bi leer na ma ne liñ ci wax am na, ndax man dara ëmp ma ci. Bu nawetee bugguma gan, Yàlla xam na ko ne fekk na ci biir jumaa ji, ndax ni muy def. Kon nag Yàlla na nu saa borom jàppale, moom mi nga xam ne lépp lu mu jàpp daal du daanu, Yàlla nu jàppale, moo gën a am solo. Dara am du tàgg.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax a baax, di santaat Yàlla bu baax. Mu mel ni teewlu ngeen kàddu yi nga xam ne rot na fi ci mbokki taalibe yi nga xam ne am nañu ay yéene ju kawe ci néegu Yàlla bi, waaye ànd ak sëñ Jéeri Ngom mi nga xamante ne moom moo jiite kuréel googule. Bu ko defee li ñuy wàcc suñu kàddu rek, ànd ñun ñëpp gannaaw bu ñu saytoo liggéey bi ba noppi, dem jébal ko suñu kilifa muy sëriñ Maam Moor Ibnu sëriñ Abdul Xafour, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te wér. Gannaaw ba xam ngeen ni di ngeen gis ci sëriñ bi ci image yi, mu mel ni ñëwoon na ci jumaa ji ba xooloon liggéey bi, saytu ko, waaye mi ngi ñuy xaar. Comme dañuy tënk, incha allahu rabbi, dañuy daal di ànd nag ak mbooloo mi nga xamante ne ñoo ñëwoon tey ngir taxaw ci néegu Yàlla bi, saytu liggéey bi, jëm ci kër sëriñ bi ngir jébbal ko tamit li nga xamante ne moom la ñu santoon, moo doonoon liggéey bi. Bu ko defee kàddu gi mujj gi ñu ngi koy taatane ci sëriñ bi, lañ ciy jëlit ñu jël ko ci. Bu ko defee bokki taalibe yëpp bokk ko dégloo. Kon nag ñu ngi leen di jaarewaat bu baax, di leen jéggalu ci kàddu Touba Toul ci kanam, waaye ci kàddu mbay bu baay ji li nga xamante ne moom la ñu jox commission religieuse mu jiite ko. Waaye nag ñu ngi leen ciy jaajëfal ñëpp rek, di leen ciy déglu seen xalaat. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
مؤمنا يا ذا الجلال من كل سوء وعذاب والدلال. يا من على عن زوجة وعن ولاد هدني وعد جميع على البلاد. وجل إلهي مسكني بابات مثل اسمها بجاي خير من نبات. وجل إلهي مسكني بابات مثل اسمها بجاي خير من نبات.